Jël kenn jëndee la, duma xool kenn jël la. Sama yëg-yëg ci yow laayam, dama réeroon nga gën. Serigne Moustapha. Duma jël kenn jëndee la, duma xool kenn jël. Serigne Moustapha. Sama yëg-yëg ci yow laayam, dama réeroon nga gën. Serigne Moustapha. Sama way wi ma jagleel ko sama sëriñ ba Moustapha. Sama xel man daajul keneen ki ma doyloo sagal. Serigne Moustapha. Duma jël kenn jëndee la, duma xool kenn jël. Serigne Moustapha. Sama yëg-yëg ci yow laayam, dama réeroon nga gën.
Yéen a ngi seen huitième numéro Qui est l'homme. Ñu dellu si waat tey te di leen sant, di leen gërëm ci partage yi, di leen ñaan ngeen continuer di abonné seen bii nga xamante ni mooy les héros du ciel, la lumière des sages. Qui est l'homme? Doo ñoom te du yow te du yàggit ba ngay ñoom. Moustapha, ku la gën teeya boo dalal aw fitam lu muy ragal. Mbëru lislaam ma lay dawal dangay mëktoom si doy na.
La gëm booya boo dalal aw fiitam lu muy ragal. Bari lislaama lay daawal doonay maktum ji doy Serigne Moustapha.
Si ku la xool dootul xooli keneen, ku la daj dootul làmbi leneen, ku la am du mën a keneen, yaa yor diine ji.
Waaye bi ismihi ja.
Wallaay.
Sart la ca.
Ah, wallaay ndeysaan.
Waaw, nga xam ne du ko woote rek ñëpp war laa wuy si.
Wallaay, wallaay.
Waaw.
Dëgg la, wallaay.
Waaye nangul ko Yàlla nangul. Day noppal nit.
Wallaay.
Moo tax ba ma la dal ba léegi nee naa sëriñ bi léegi. Dëkk bu ne dem naa fa ndax moom.
Wallaay.
Xooluma lu ma nit wax.
Wallaay.
Xooluma lu ma nit def.
Wallaay.
Xooluma foo ma teg.
Wallaay.
Noo ma def baax na.
Wallaay ndeysaan.
Représentant de Sayyiduna Mohammed dans toutes ses dimensions de l'islam à tout point de vue. Moustapha pour ses amis, père pour sa famille, guide spirituel pour toute personne de bonne foi, responsable moral d'un daïra pas comme les autres. Moustapha dans les cœurs, Moustapha dans les esprits, je vous aime, qui est l'homme.
Sunu soppe nga, sunu sëriñ, sunu yaakaar bi ñuy bége, suñu xol Moustapha ko moom, surtout Mame Mbaye Sy doy nga. Serigne Moustapha.